Asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi tàmbale tey ak xibaaru géej gi. Géej gi nag nañ fa nemmeeku xànk bi nga xamante ni mën na dem ba ëpp 2 mètre ak genn wàll. Xànk bi nag dina intéressé tefesu Dakar bi, wante suñ demee biir géej diggante Kayar ba Ndar, foofu xànk bi dina fa desandi. Xànk bi nag dina tàmbali suba à partir de 15 heures. Samedi bi nag li géej di commencé di wàcc à partir de 3 heures du matin. Naataal satellite bi nag mu ngi wane ni que asamaan bi dina leer, wante nañ am ay niir yu ndaw yi nga xamante nañ wàlli si bët gànnaar réew mi. Li gën a fës tamit mooy ngelaw bi nga xamante ne ngelaw géej bi di ëpp gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi. Loolu mooy waral si wàllum prévision tey si guddi nañ gis ni que seddaay bi dina fi desandi, rawatina si gox-goxaan yi nekk diggante Mbour, Dakar dem ba Ndar. Foofu seddaay bi moom dina fa desandi bu baax. Mbour nag nañ fa xaarandi 10 degré ak juróom-ñaar, 10 degré ak juróom-ñaar tamit ñu ngi koy xaarandi diggante Thiès ak Ndar. Suñ demee ba Dakar, Dakar ñu ngi fay xaarandi 10 degré ak juróom-ñett, 10 degré ak juróom-ñett tamit ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk Louga. Suñu demee ba Fatick tamit nañ gis ni que guddi si nañ nemmeeku tuuti seddaay, wante suñu xuusee si biir réew mi, si bët gànnaar réew mi, dem si digg réew mi ak si bët saalum réew mi ba si penku réew mi, nañ gis ni que tàngaay guddi bi dina desandi bu baax a baax. Wante tàngaay bi fu muy gën a taree mooy si penku réew mi, diggante Kédougou, Bakel ba Matam, foofu la température bi di gën a yokkee, rawatina si Bakel. Bakel nañ fa xaarandi 30 degré si guddi si. Suba nag si ngoon si nañ gis ni que naaj bi dina génn bu baax a baax, wante li gën a fës mooy ngelaw bi nga xamante ne mooy jóge penku. Ngelaw boobu nag dafa ànd ak tàngaay, tàngaay boobu nag dina yokk température yi. Suñu xoolee bu baax suñu naatal bi, nañ gis ni que suñu xoolee si diggi réew mi, bët gànnaar réew mi, si penku réew mi ak si bët saalum réew mi, température yi dem nañ ba ëpp 40 degré. Suñu xoolee bu baax Kaffrine, foofu ñu ngi fay xaarandi 40 degré ak ñett. Loolu mooy wane ne tàngaay bi dina fa tar. Tàngaay bi tamit nañ ko nemmeeku si Tambacounda, foofu ñu ngi fay xaarandi 40 degré ak ñett tamit. Wante suñu demee si penku réew mi, diggante Kédougou ba Bakel, foofu la tàngaay bi di gën a taree, foofu ñu ngi fay xaarande 40 degré ak ñeent. Wante suñu demee si wetu tefes bi, nañ gis ni toujours que am nañ ngelaw géej bi, ngelaw géej bi ànd ak péex, péex boobu dina wàññi tàngoor bi si gox goxaan yi nekk wetu Dakar. Foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak ñeent, 20 degré ak juróom-ñeent tamit ñu ngi koy xaarandi si gox goxaan yi nekk wetu Thiès. Kon mbokk yi, si tënk nañ bàyyi xel xànk bi nga xamante ne mu ngi si géej gi. Xànk bi nag dina intéressé gox tefesu Dakar bi. Suñ demee tamit diggante Kayar ba Ndar si biir géej gi, foofu tamit xànk bi dina fa desandi. Kon ñu ngi njaax suñu mbokku nappkat yi ñu bàyyi xel si xibaar yooyu lee. Tàngaay bi tamit dina des bu baax a baax si biir réew mi, rawatina si penku réew mi. Penku réew mi foofu lu ñuy woowee canicule, mooy tàngaay bu tar, moom dina fa desandi. Wante suñ demee si wetu tefes bi, gox goxaan yi nekk wetu Dakar, foofu peexum géej bi dina wàññi tàngaay bi. Ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak ñeent si Dakar. Kon mbokk yi, lii la ñu amoon si xibaar, ñu leen di dox di daje ba suba.